Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ah waaw, yow loo tuddee ijraam yi ñuy indi ak ay irhab, lan ak lan nga ko tuddee? Lan mooy jaraim yi? Jërima de du raw addu kalpe diine nit ñi, te loolu moom dafay yàgg lool. Addu kalpe diina, fekk aw nit woo xam ne dañoo jëm ci yoon wi ne coow jëm ci Yàlla, ñu fexe fexe ba détourné leen, yenele leen ci ay jëmm ki ay mbooloo yu kenn xamut. Loolu kay moo gën a yées, loolu moo gën a garaaw. Addu kalpe diine moo gën a garaaw. Xam naa iraab moom la muy rey, foog naa ne bu fekkee day rey dara, la muy rey bu doon dëgg la, la ca gën a kowe mooy jëmm. Waaye nag al irhabu diini nag moo gën a garaaw moom, maanaam terroriser nit ñi ci wàllu diina, addu kalpe seen diina, jubbanti leen, teggile leen yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub, ba noppi yenale leen ci ay mbooloo, mbooloo yoo xam ne itam la ca ëpp du dara lu mooy dajaleem xaalis ak bay ay tool ak yu ko niiru. Allahul mustaan. Foog naa yooyu daal moo gën a jar a wax daal, yooyu gën a jar a wax. Seexu naa, yow bul sonnal nit ñi. Yow du yaa dugal nit ñi ci groupe bi xanaa? Léegi da ñu fee dugal pour téye suñuy làmmeñ, wala lu tax nga dugal ñu fi? Soo amee say nit yoo xam ne dañoo ñeme pour waxtaan ak nit ñi, bàyyi leen ñu ñëw waxtaan. Mais doo dugal nit ñi ci groupe ba pare nag jël, xaw ma niñ koy waxee, jël morceau takk seen gémmiñ ñi ne duñ wax. Yow loolu mooy lan? Waxal sa waa ji, bu fekkee dafa ñeme mu ñëw, wala yow bu fekkee ne yow mun ngay layal lii, mun ngay layal naxaate bi ngeen nekkee di nax nit ñi, di terroriser seen diina, ah, di leen laaj xaalis, di leen dig aljana. Bu fekkee mun ngaa layal loolu, nga ñëw layal ko. Mais doo teree wax nit ñi de. Boo buggee génne nit ñi, da nga génne leen. Man moom xaw ma woon sax ne da ngeen wax ku fi wax dañ koy génne, mais bu fekkee loolu la kay, kon léegi day ngeen génn ma, parce que chaque jour léegi moom danaa ñëw wax lu baree baree bari, comme loolu moo ne ci groupe bi kay.
Waaw, Omar Mbaye, ñu ngi lay ziar bi. Kat nga gis mu jël ay nit def ko di jaamu nit, kan la? Xanaa du man, xanaa du man kuréel bi ma bokk wala ku mu mën a doon. Man na gis moo ku fi jaamu nit, Yàlla la ñuy jaamu. Fekkee wàllum sëriñ ngay dàq nag moom, yéen am ngeen sëriñ, te man gëm naa ma samay sëriñ moo gën sëriñ, ndax yéen Abdou Wahab mooy seen sëriñ ak Ibnu Taymiya ak Albani, astaghfirullah, ak Albani ak Muawiya, waaye gëmu leen yonent bi. Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam gëmu leen ko, gëmu leen ay waa këram. Kon di waaxu nit ñi yuuxu naan ay tawxiid ak nangam, yéen seen tawxiid moo gën a bon, ndax yéen tawxiid bi ngeen gëm mooy tawxiid boo xam ne du sunna, mooy bi ngeen xaajal seen bopp ngir leen ngir mën a takk seen nit ñi. Kon yi ngay wax di lem lemal moom xanaa ci ñeneen ñi, waaye man moom wax waa bis dama dugg moom, dama tul ci waxi waa bis. Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Jëwriñ ji, ñu ngi lay ziyaara bu wér, di rafet lool sa taxawaay bi. Waaw, loolu de ñoom de dañuy bëri coow rek, waaye mënuñoo tax ñu bàyyi, ndax Ahmed Lo moom xam na li fi ji dara lu ci baax amu ci.
Waaw, dafa bokk mbokk mi ci mission yi nga xam ne yonent yi moom lañ fi doon dox si, mooy fippuloo nit ñi ci jaamu nit ak di ko toroxlul, jëm ci jaamu Yàlla moom dong, di ko toroxlul. Loolu mooy tawxiid. Gis nga, problème bi gën a mag mooy jël nit ñi bëgg leen a def jaami ay nit comme ñoom. Loolu mooy problème. Il faut que nag ñu génn ci problème boobu. Li war a doon problème yépp mooy waxtu woo xamee ne nit jóg na bëgg a génne nit ñi ci njaam gi, njaam goo xam ne dara du dara lu mooy dig leen lu nekkul ci sa loxo, dig leen aljana, aras laay fanaani, maa mel nii, suma maama mel na le, suma nangama mel na le. Dégg nga, loolu jaamal nit ñi la, jël nit ñi daf leen ay jaam la. Donc yonent yi dañoo ñëw pour jàngal nit ñi ñu fipp ci façon ngi nit yu mel noonu, te loolu rek moom moo fi nekk. Li ngeen di coow yépp di ko naqarlu du dara. Problème bi ngeen am mooy nit ñi ñu si bari dañoo gis dëgg, ñu dem topp ko. Dañoo xam ne Alquran ak sunna topp ko moom mooy dëgg. Dañoo xam ne ñi fiy digge aljana di wane seeni man-man ci àllaaxira, gis nañ leen ñu lottu ci àdduna ba mënuñoo def dara. Donc faqidu shay la yu'tihi, yow li nga amul mënoo ko joxe.
Li nga amul mënoo ko joxe nit ñi, Yàlla moo leen moom, bi mu leen a bind kenn yëgut ko. Kon ku fi ñëw bëgg a jël nit ñi def leen say jaam, loola daa am ñu war a jóg déclarer ñooñu guerre, wan leen na leen lii ngeen di def kat loolu teguwul ci alquran, teguwul ci sunna. Nit ñi Yàlla moo leen moom. Su ko defee ñu guerre ak ñoom ci xam-xam, leeral leen leer mu leer naññi, ñu xam ne jaamu Yàlla kese lañ ko war a def, waree su dee jaamu keneen ku dul Yàlla, waree su dee yaakaar keneen ku dul Yàlla. Amul kenn koo xam ne nii àllaaxira mën na fa dara, mënalul ko boppam sax, waxuma laa mu di ko mënal keneen. Loolu rek mooy problème bi. Waaw sëñ bi, xam nga yéen a am ak mag ñi problème. Déjà moom amul ak mag ñi problème. Xam nga lu tax? Gis nga mag ñi la ñu nekkoon moom si la ne, foofu la teg tànkam. Te wallahi man xam naa ne tey mag ñi bu ñu jógoon moom la ñuy gën a ànd ak ci yéen. Li ma lay wax nii fu leer laa ko teg. Mag ñi bu ñu jógoon tey moom la ñu gën a ànd ak ci yéen. Mag ñi lu ñu digle, topp alquran ak sunna lañ digle. Xam nga problème bi, yéen da ngeen di làqoo mag ñi, bu ñu waxee rek ngeen ne mag ñi, mag ñi, mag ñi, mag ñi. Mais mag ñi moomu leen leen, mag ñi ñun ñëpp a leen bokk. Te mag ñi lañ doon woote di ko wax nit ñi mooy alquran ak sunna. Yow waxal ñu yow ban mag nga gis moom mu wax dara. Bul fàtte ne itam doomu aadama doomu aadama la ku mën a doon. Gis nga suñu mag yi critiqué nañ yeneen mag ñoo xam ne ñoo leen jiitu. Est-ce que xam nga li may wax? Suñuy mag, suñu magu réew critiqué nañ yeneen i mag ñoo xam ne ñoo leen jiitu. Am na si ñoo xam ne dañoo fekkoon seen wayjur si lii, ñoom ñu jaat ñu dem ci leneen lu bokk rek la seen wayjur nekkoon. Su fekkee ne nit ki li mu fekkoon wayjuram mu nekk ci, bu ca nekkul dañ koy xase ne ko da ngaa xeeb mag ñi, da ngaa def ni, da ngaa def naa. Mais kon ñaata nit ñoo xeeb mag ña leen jiitu woon? Ñaata nit ñoo xeeb mag ña leen jiitu woon? Gis nga yéen, yéen a am problème yi mag ñi. Wallahi bu mag ñi jogaatoon fii tey, ki ngeen di ŋawti ŋawtee suba ak ngoon, kooka la mag ñi doon àndat. Duñu ànd ak yéen. Yéen la mag ñi, la ëpp lu mag ñi digle woon tey ba ngeen ko. Tur wi moo fi des rek, tur wi moo fi des rek. Tool yi mag ñi dañ ko fee bawoon, baylu tool yi mag ñi dañ ko fee bawoon, jël alalu nit ñi mag ñi dañ ko fee bawoon, dig nit ñi aljana mag ñi dañ ko fee bawoon. Mais lii seen mbiri bopp la, seen mbiri bopp la. Yéen a ko def ay plan rek di ndogaan diine nit ñi. Sëñ bi waaw, comme danga maa laaj, bàyyi ma tontu rek, bàyyi ma tontu. Ma ne di sukk ci ay xabru di ko ñaan, di fa sànni xaalis, loolu bu dul jaamu lan mooy jaamu? Jël nit ki jàpp ne mooy suma yaakaar ci àdduna, mooy suma yaakaar ci àllaaxira, loolu su dul jaamu lan mooy jaamu? Nit di la digal loo xam ne dafa uutee ak li la Yàlla digal ak li la yonent bi digal, nga topp ko ca, loolu su dul jaamu lan mooy jaamu? Xam nga sëñ bi, gis nga ñi ngay wax noonu ne ñun mooy suñ sëriñ, man de danaa wax ak yow ba noppi, ñi nga wax duma si tudd kenn, kenn laa si du tudd. Dama la naan alquran nee na, sunna nee na, Yàlla ak yonent bi nee na nangam. Donc ndax gëm nañ yonent yi wala gëmuñ ko, loolu yow sa problème la. Man du yow lañ may laaj yow, man dañ may laaj ëllëg, laaj boo xam ne man lañ koy jëmale directement, te bu ñu ma laajee du yow yaay tontu sama laaj. Kon su dee gëm naa yonent man xam naa ko, su dee gëw ma ko man xam naa ko. Mais xam nga li ma la bëgg a xamal, gis nga sëriñ si daal niñ fi nekkee woon, mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi liñ fi nekkee woon, dara ngeen ci topput, dara ngeen ci topp. Fa xalafa min baadihim xalfun rek, loolu moo fi nekk tey. Mais li mag ñi nekkoon dara topp leen ko ci. Nit ñi nag dofuñu jël ay mag di leen layee, te la mag ña nekkoon nanguwuloo caa nekk, nanguwuloo caa dëgg sa tànk. Fu ñu wax nga ne mag ñi, mag ñi, mag ñi, def ko muy ab pakk rek boo xam ne da nga siy làqatoo. Loola jëfi ku pare wuda liggéeyi jaar yoon wa mag ña jaaroon. Inna wa in ahsaabuna karumat lasna ala al ahsaabi nattakilu. Ñun suñuy mag, même bu fekkee dañoo tedd baax, fasuñ yéene ne ci askan woowa rek la ñuy sukkandiku, yore sant wa rek di ko wëree, di ko yalwaanee. Ñun fasuñ yéene lool. Nabni kama kaanat awailuna tabna. Mag ñooña nañ doon def ba tabax, ay loxo lañ doon tabaxee. Ñun buñ ñëwee dañuy jéem a tabax. Loxo lañ doon tabaxee, Yàlla jox nañu ko.
Ay xel lañu amoon, Yàlla jox nañu ko. Nabni kama kanat awailuna tabna wa nafalu fawqa ma faalu. Liñ bëgg mooy def lu raw lañ defoon. Yéen nag fi ngeen toog jàpp naan la fi mag ñi nekkoon, waaw kenn mënatu ko, waaw mag ñi moom ñoom rek la Yàlla jox nangam. Ah, loolu uteewu dag li mag ñi wax. Nafsu ummati kal matar, da ngeen fàtte loolu te Sëñ Tuubaa ko wax. Ummati kal matar, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Taw kenn xamut mujj gaa gën wala njëlbeen gaa gën. Kon Yàlla lam daan maye ba tey jii daf koy maye. Buntub nubuwa lañ tëj, waaye buntab raw ay nit tëjuñu ko. Loolu dañ ko war a xam. Mais bu ñu waxee rek ñu ne mag ñi, mag ñi, te yéen la mag ñi nekkoon, defu leen si dara. Ñaata mag ñoo fi digle ne na jigéen ñi muuru, ñu bàyyi suñ soxna yi ñuy léttu ay mees, di dangalu, di def lu nekk ci mbedd mi. Te buñ demee sa téere mag ñi fekk leen ñu digal ne nañ muuru. Kon ñun li mag ñi wax lan lañ si def? Lan lañ si def? Jël mag ñi rek def leen xeexukaay, mais loolu baaxul.
Waaw, Omar Mbaye, ñu ngi lay ziar bi. Kat nga gis mu jël ay nit def ko di jaamu nit, kan la? Xanaa du man, xanaa du man kuréel bi ma bokk wala ku mu mën a doon. Man na gis moo ku fi jaamu nit, Yàlla la ñuy jaamu. Fekkee wàllum sëriñ ngay dàq nag moom, yéen am ngeen sëriñ, te man gëm naa maa samay sëriñ moo gën seen sëriñ, ndax yéen Abdou Wahab mooy seen sëriñ ak Ibnu Taymiya ak Albani, astaghfirullah, waa ak Albani ak Muawiya, waaye gëmu leen yonent bi. Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam gëmu leen ko, gëmu leen ay waa këram. Kon di waaxu nit ñi yuuxu naan ay tawxiid ak nangam, yéen seen tawxiid moo gën a bon, ndax yéen tawxiid bi ngeen gëm mooy tawxiid boo xam ne du sunna, mooy bi ngeen xaajal seen bopp ngir leen ngir mën a takk seen nit ñi. Kon yi ngay wax di leem leemal moom xanaa ci ñeneen ñi, waaye man moom wax waa bis dama dugg moom, dama tul ci waxi waa bis.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziar. Waaw, xëy na ñun ñoo ci wax sax ba wax ci xaw a bëri nii, ndax am na ko wàccee audio, ki wàccee audio xam naa ne ci yéen la bokk rek, ci kuréel googu la bokk, xam nga wax bis xam nga ci dañ bokk, moom moo wàccee audio bi, moo tax mu def tontu. Bu wàccee wul woon audio wax ji du amee nii. Waaw, mais man nag bu ma fekkee ci groupe bi audio boo xamante ne bii du dëgg, kooku damay taxaw ne lii du dëgg, rawatina ngay wax ci mbirum xam-xam. Bu kantaake nag li ngay wax naan ne amuñ ay dalil wala jànguñ, bu fekkee ne yow yaa jàng, jël ma ci privé, jël ma ci privé, wala yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci groupe bi, def leen seen benn majmuwa ngeen dalal ma fa ñu munaqasha. Man bëgguma li may wax sax, bëgguma di wax ci groupe bi loo xam ne seen bi danaa déranger ñenn ñi, waaye yéen ñi nga xam ne yéenay wax ne ay wahabiste ngeen te ngeen wax ne yéen a jàng, def leen seen majmuwa ngeen dugal ma fa ñu munaqasha. Man ragaluma ci kenn, seen dalaay yi, seen téere yeeg yëpp xam naa leen, seeni jaraayim yi tudduma ci dara, ndax ci groupe bi dafa am ñoo xam ne ñu ngi noppi di déglu, respecté naa leen. Waaye bu ngeen ma dugalee seen groupe yéen dong, yéen dong, bu ngeen ma fa dugalee seen jaraayim yëpp danaa ko wax, te seen dalaayil yi ngeen wax naan yéen a jàng, jàng dara jànguleen.
Déedéet sëñ bi, yow munaqasha kay jarul ubbi groupe. Bismillah fii bu dee munaqasha rek nga bëgg, ayca bismillah, jarul ubbi benn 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 groupe. Ah, lu ñu lay dalalee ci beneen groupe te groupe bi nekk fi, kaay ñu nga def ak nit ñi munaqasha. Loolu kay bu fekkee ne pare nga ko, bismillah, man fi ma toog nii pare naa pour munaqasha ak yow, bismillah. Su fekkee yow gis nga jaraim yu gën a yées nangu diine yi nit ñi, addu kalpe diina nit ñi, su dee gis nga jaraim yu gën a yées yooyu abra taarix, wax ma jaraim yooyu yan la. Ndax jaraim yooyu mooy ndonoy Firawna ak Abu Jahlin ak Abu Lahabi nag, ñooñu ñëpp dañ doon dogaan diine nit ñi. Te Yàlla wane na ne loolu ba léegi nii jeexut. Yaa ayuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari warruhbaani la yakuluuna amwaal annaasi bil baatil wa yasudduuna an sabilillah. Yàlla nee na am na ñoo xam ne nekkee wuñu fi si turu sëriñ lañ fi nee, mais nekkee wuñu fi lu mooy ndogaan nit ñi, nangu seen diina, addu kalpe seen alal, di leen diggi aljana, di leen dig yoo xam ne ni mënuñu ko. Loolu aaya alquran la. Sëñ bi yow xanaa déggoo li ma la wax, dama la ne mag ñi nekkuñ fi woon di baylu ay tool. Déggal li ma la wax, waxuma la di bay ay tool de, ah kay ñoom dañ doon bay ay tool, ñoom dañ doon liggéey, ñoom dañ doon jàngal nit ñi, dañoo toogoon ubbi ay daara di jàngale. Mag ñi loolu lañ fi nekkee woon. Mais dama ne mag ñi nekkuñ fi woon di bayloo nit ñi ay tool.
Tool yu kenn xamul fu mu dalee ak fu mu em. Mag ñi nekk fi dañ fee nekkoon di bayloo nit ñi tool yooyu. Ba noppi nag tool ya bay ga ñu leen say dig aljana. Loolu mag ñi nekkee wuñ ko fi woon. Xam nga lu ma lay wax? Gis nga mag ñooñu nga tudd, bu ñëwoon Sénégal tey, si kër docteur Ahmed Lo la ñuy dal. Fa nga foog ne foofu la ñuy dal, duñ fa dal de, parce que ñoom xam nañ kan moo nekk ci dëgg. Mag ñi moom xam nañ ko. Gis nga parparloo bii am nii xew tey, si ñii la xew, waaye nekku doon ci suñ mag ñi. Te it suñ mag ñi ñoom ñoo ñu jàngal ne ndegam yonent bi dafa wax ne ummati kal matar, suma xeet wi comme taw la mel. Dañoo jàngal ne maqaama bu ñu yéeg ñoom, Yàlla mën naa def nit ñëw mu éeg maqaama boobu wala sax maqaama bu ko raw. Xanaa Yàlla ay mayam dafa jeex? Kan mooy tere ne Yàlla dootu defati nangam? Kan mooy tere loolu? Kon yow boo nee gisuloo fi sëriñ buy def yooyu, ah, da ngaa ubbiwul say bët wala ngay xoole bëti par parloo. Loolu kay bari na fi. Sëriñ buy digle ñàkk a julli bari na fi. Sëriñ buy bayloo nit ñi ay tool bari na fi. Sëriñ boo xam ne day womat nit ñi, digal leen ndigal loo xam ne leer na péng ne ndigal li dafa uteeg ndigali Yàlla ak ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne même ñi jàngu danañ xam ne ndigal lii kat moom ute na ak lu Yàlla ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kay gis nga ko, bu dee yaa ngi amee say bët di xool, gis nga ko. Kon ubbil sa bët, li mu aajo rek mooy nga ubbi sa bët te nga set ci parparloo. Su ko defee nga xool, boo xoolee da nga gis li ma lay wax nii, ndax doon na loo xam ne lu am la wala doo. Xam nga lu ma lay wax daal, bàyyi leen layee mag ñi, dem leen ngeen liggéeyi ni mag ñi liggéeyoon. Mag ñi dañoo amoon métier, mag ñi dañ doon liggéey, mag ñi tooguñ fi woon rek di dundee diina ji. Li fi xew nii tey du dara lu mooy dundee diina rek. Loolu moo fi xew. Loolu ban mag moo ko fi nekkee woon? Léegi nag jël mag ñi rek def ab cause rek, bu ñu waxee rek ngeen di ko laye rek, di ko laye, mel ni mag ñi sax yéen a leen moom. Xanaa yéen mag ñi ñëpp bokkuñ leen, yéen yéen a moom mag ñi yéen rek. Dem leen ngeen liggéey sëñ bi te ngeen bàyyi yi ngeen di def nii amul njëriñ.
Waaw, xam naa ne da ngeen ñu feebar di wax rek. Waaw, bëgg a wax di wax rek, feebar rek, am lu ñuul ci seen xol nga ñu war kaa seetal ci seetal lu leen ko moo loolu moo leen yóbbee rek. Wax feebar yëpp ngeen koy wax. Inna fil jasadi mudghatan ida salahat salaha al jasadu kulluhu, wa ida fasadat fasada al jasadu kulluhu. Yéen nag seen xol yi moo feebar, moo tax fu seen xel toll rek da ngeen ko waxe, amul lu ngeen ñi seet di ko wax ak lu ngeen ñu bàyyi. Waaye boroom xam-xam toog ñu koy andil xaalis muy delluwaat ci ñi ñàkk, loolu lu ci nekk moo gën boroom xam-xam bi nga xam ne dafa jaay xam-xamam ci diineem, dem ci Arabie Saoudite ñu koy daamu di ko jox. Man seen doomaar yi man yëpp xam naa ko, du ma ci bëgg sax di ci wax lu bari. Ñi ñu fay chaque mois ñu leen jox xaalis bu dul jeex, ñuy jaay seen diine. Ñooñu ñan ñoo koy def? Ñu dul wahabiste yi, ñu dul ñi génne Arabie Saoudite, ñoo jaay seen diine, jaay seen diine ci seen àdduna. Ñu leen ñuy tabaxal ay kër ak ay kulliyaat ak yu kenn xamul, dinañ financé yu kenn xamul. Financement yooyu da ngay jàpp ne xamuñ ko. Bu ngeen ñu tax a wax di ñu dugal ci yoo xam ne bëgguñ cee dugg sax. Waaw, ndax mi leen xamee dafa yàgg te xam nañ ci yéen lu bëree bëree bëri. Financement yooyu nag kooku état da ko war a dakkal ci réew mi sax, ndax yooyu mooy indi problème yu bëree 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 bëri.
Gis nga sëñ bi, yow da ngaa ragal, yow moom da nga ne da ngay tëgg ab débat, kaay tëgg ko. Xoolal, gis nga Arabie Saoudi ku muy jox xaalis ku nekk, ah, day jàngale, yore ay université, yore ay darsu, WhatsApp bi xam ko, Facebook bi xam ko, YouTube bi xam ko. Mais ñi ñuy dajaleel xaalis nga ne day dellu si ñi ñàkk. Ah, yow yaa da ngay wax caaxaan noonu rek. Xam nga ne leer na la ne li ngay wax noonu caaxaan la. Bu dellu woon si ñu ñàkk danañ nekk ay milliardaires. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bu ñi ñuy dajaleel xaalis bi bu doon day delluwaat si ñu ñàkk, lan moo tax ñoom ñu nekk ay milliardaires? Kon yow leer na la ne delluwaatut si ñi ñàkk, xam nga loolu yow sa bopp. Ma ne dama la ne ku ñuy dajaleel ngay jàngale, di woote, di yere, kooka moo gën ku ñuy dajaleel te moom jàngale wut. Doo ko gis mu lal benn téere di ko jàngale, ñemee su ko laaj masala, waaye ña toog ca ronam Lañ ñemee def rek mooy ñu daal di sëgg noona rek wala ñu simi seeni mbaxana, waaye kenn du ñemee wax dara ci kanamam. Méngaleel ñaar ñooñu. Cheikhouna Touré, ah yow yaa ma merloo, yow mu ñuy wax aw ma seen jot ak ay nangam, yow yaa ma merloo kay. Taqdisul ashxaas moom mu ngi jàll, boobu moom xam nga ko, mu ngi jàll. Te nag moom mooy yetu bépp waa bidaa moom, incha allahu des na si toj boppam bi moom. Loolu moom na nga ko xam moom. Bépp waa bidaa taqdisul ashxaas aw yet la woo xam ne dana toj bopp bi moom. Loolu moom na nga ko xam moom.
Man mbay maa ngi bëggoon a pause sax ndeysaan, wallaay classe Amidou bi moom dañoo am jot, ñoom liggéeyoo dañ leen di defal connexion ñu war groupe bi. Benn bu ne ñu ne ana gars yi nuyu naa ko ci bunt bi, ñu ne Yàlla def ñuy liggéey nag ñu ngi lay ziar. Ah taqdis bi, ah taqdis gars yi ko daan wërale dafa kaa gisatut moom, gars yi ko doon joxe pour ñu koy déglu, est-ce que gars yi wàcc ñu seen loxo mujjoo leen soof ñu bàyyi affaire yi. Waa bidda ndeysaan danaan kéwél kéwél tëb doom ji def, waaye xam naa ne waa bidda moom sa sëriñ moo la ko jàngal. Ci jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla may ba àjjana ba yow ma xiyaame ngeen taxaw dugal ñu leen neex. Xam naa yéen moom yéenay moom àjjana, yéen moom lépp, yéenay biddaa, yéen a baax, yéen a mucc biddaa, yéen a baax, yéen a sell, yéen a def lépp. Yàlla na Yàlla jàppale.
Waaw sëñ bi, ah pourtant taqdis bi jàll na ban bis, même dimanche bi passé nii rek, dimanche rek taqdis jàll na. Taqdis moom mu ngi jàll moom, taqdis bi mu ngi jàll. Donc waa bidaa itam xam nga man su ma nee waa bidaa jubluwuma kenn, mais ki nekk si bidaa moom xam na ne si bidaa la nekk, donc moom mooy am lu ko naqari noonu rek wala muy wax ay waxam. Mais liggéey bi daal en tout cas maa ngi la siy ñaax. Waaw liggéey bi moom maa ngi la siy ñaax bu baax a baax, moo gën toog di laaj nit ñi seen xaalis rek de. Loolu moom doxut moom, di laaj nit ñi xaalis rek, addiyey mboq, addiyey dugub, addiyey cere, addiyey ganaar, dégg nga, yu kenn xamut. Ah yooyu moom daa war a jeex moom. Man de yooyu moom wax dëgg Yàlla moom si laa xëy si laay gont pour fexe mu jeex ci société bi. Waaw sëriñ yi fi nekkoon dañ doon liggéey, suñ mag ñi ñuy layee ni yëpp dañuy liggéey. Donc yow li nga nekk noonu góorgóorlu si de. Waaw ok. Sëñ bi yow yaa xoromu rek, yow da ngaa xoromu ndeke sax. Ah yow nga ne man jànguma, loo may laajee masdar, loo may laajee dalil, comme yow ne nga jànguma benn. Ñaareel bi nga ne yow lii benn borom xam-xam waxut ko, yow loolu nga wax, sa audio yaa ngi fi de, dama la koy indiwaatal léegi. Yow nga ne lii ban si borom xam-xam yi, kenn si borom xam-xam waxewu ko noonu, man maa déggee aaya bi noonu. Donc léegi ngay dëppaat di am leneen looy wax. Dëgg-dëgg nag bëgguma woon laa indil sax ay preuve si mbir mi, bëgguma ko woon parce que comme yow da ngaa ñëwoon di xeebaate di wax ay wax yoo xam ne wax yu suufe la. Loolu moo taxoon dama laa bëggoon a noppiloo rek, wan la ne la yow sa dayo bi, sa dayo ci xam-xam dafa tuuti trop. Waaw loolu laa la bëggoon a wan, mais comme yaa ngi wàcc léegi nee nga weddiwuloo, ne naa la indil preuve, incha allah dinaa la indil preuve. Waaye affaire yi ñàkk jot ak yooyu bàyyi ko, loolu moom bul foog ne kenn dafa am jot, loolu moom bu ko yaakaar, kenn amul jot, nit ñi dañoo am yeneen yitte yoo xam dañ seen nekk, mais toog di waxtaan ci xam-xam nag dafa bokk ci li ñu war a boole ci ñàkk jot gi, loolu tam dañ ko see war a boole. Waaw loolu moom na nga ko xam, incha allah ci kanam tuuti dinaa la indil preuve kan ci borom xam-xam yi moom moo wax loolu, kan moo déggee aaya bi noonu, dinaa la ko wax incha allah. Li ngay wax nag ci al ibratu bi umumi lafz, naan qaayida bu ne daa am istisna ak yooyu moom day reeloo nit moom. Yow da ngaa gis qaayida bu amul istisna, yow suñ da ngaa xoromu trop. Man damaa seet seet li ngay wax day am contradiction, da ngay wax lii ba mu yàgg nga ñëwaat naqdu ko del waxaat leneen. Mos nga gis qaayida bu amul istisna, est-ce que loolu jàngkat dina ko wax? Nga naan demal si qawaid am yi, lan mooy qawaidul am? Ñu jox la qaayida kay, gëm ko wala nga weddi ko. Balaa ngay wax dem nañ ci qawaidul am wala qaayida bu ne am na istisna, loolu kenn waxut ci loolu. Dangaa mos a gis qaayida bu amul istisna? Mais yow mi ñemee taxaw ñu ne la al ibratu bi umumi laa bi xusuus sabab, nga ne aaya bi loolu taxu koo jóg, kon aaya bu nekk la ko tax a wàcc rek moo ko tax a jóg. Est-ce que loolu wax jàngkat la? Mais yow bàyyi nga xel ci li ngay wax. Ndax mbokk mi li ñu doon waxtaane mooy ndax aaya bi Yàlla di wax ne inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaala annaas bil baatil wa yasudduuna an sabilillah, ndax aaya boobu Borom xam-xam yi nga xam ne sëriñ si, maanaam ci gàttal sëriñ si nga xam ne ñenn ci ñoom dañuy dunde alali nit ñi ci kaadaru diina, ndax ñooñu dañ ciy dugg wala duñ ci dugg? Loolu lañ doon wax. Léegi mu ne ma indi preuve yi wane ne am na boroom xam-xam yu firi aaya bi loolu. Kon jamono indi preuve jot na. Boroom xam-xami tafsir yu bari, ki ma si njëkkee mooy al imam ar-Razi, moom tafsir boobu ñuy wax Mafatihul Ghaib. Bi mu ñëwee ci aaya bi di ko tafsir, wax na loolu. Nee na Razi, nee na: i'lam annahu taala lamma wasafa ru'asaa alyahudi wannasara biltakabburi waltajabburi وادعاء الربوبية والترفع على الخلق، وصفهم في هذه الآية بالطمع والحرص على أخذ أموال الناس، تنبيها على أن المقصود من إظهار تلك الربوبية والتجبر والفخر أخذ أموال الناس بالباطل. Maanaam Razi nettali na ne borom bi dafa melal foofu yahudi yi ak nasaraan bi ne ñoom dañuy rëy rëylu lool, bay wooteel sax ñenn ci ñoom di leen wooteel ak Yàlla. Mu ne nag yooyu ñuy woote, maqaama yu rëy yooyu ñuy woote, liñ si jublu mooy aqdu amwaali naasi bil baatil, mooy lekk alali nit ñi ci neen. Loolu moo tolloog li sëriñ si di def tey: su ma bàyyee fi nekkoon wala su ma sant nangam la, ci kaw loolu lay tax nit ñi di ko bayale ay tool, ci kaw loolu lay diggee nit aljanna, ci kaw loolu encore si lay jëlee addiyey nit ñi. Waaye Razi, déggal li mu wax fii, mu ne: wala amri man ta'ammala ahwaala ahli nnaamuusi wa tazwiri fi zamanina wajada hadihi al ayat ka annaha ma unzilat illa fi sha'nihim. Mu ne li xew ci jamono jii dee ci mbiri sëriñ si, nee na ku ko xool ak ñenn si ñoom ñi nga xam ne tappale mooy seen liggéey ci sëriñ soosa, li ñuy wax yëpp ci cadre sëriñ si la ñuy wax. Nee na ka annaha ma unzilat illa fi sha'nihim, dafa mel ni aay yi li tax ñu wàccee ko mooy ci mbiri sëriñ si, wa fi sharhi ahwalihim, ak leeral seeni mbir. Mu ne fa tara alwaxida minhum yaddaci annahu la yaltafitu ila dunia. Da ngay gis kenn si ñoom, soo toogee ak ñoom, muy sëgg di lamsal ay bët, di def loo xam ne da ngay jàpp ne kii soxlawu dara ci àdduna. Razi mooy wax de, damay nettali waxu Razi rek. Mu ne wala yataallaqu qaatiruhu bi jamii al maxluqaat, da ngay foog ne sax kii xalaatam ajuwul ci dara ci mbindeef. Wa annahu fi taharati wal ismati mithlu almalaikati almuqarrabin. Te it day wan ñim toogat na leen ci wàllu laab ak set ak mbaax ak jege Yàlla ak ragal ko, comme malaayika yi jóge Yàlla yi. Mu ne waaye xatta ida aala al amru ila alragifi alwaxidi taraahu yatahaalaku alayhi. Mu ne waaye gis nga bu dara des doon lu may mel ni mburu mu tege fee, jaral na ko mu xeex si suba ba ngoon jot, jaral na ko mu toggoo ci bépp melokaan ci suufee, loolu jaral na ko ko. Kon loolu jenn wax la joo xam ne Razi moo ko wax ci tafsiram, dinaa indiwaat yeneen waxam itam. Waaw, kon ñu ñëwaat ci ñaareeli wax bi nga xam ne Razi wax na ko. Boobu Razi mu ngi doon leeral anam gi gaa yi di lekkee alalu nit ñi, ahlul kitaab ya, ak ni mu ko wàccee ca waa jamonoom moom, ne loola mu ngi ca waa jamonoom. Cuy xawma Razi bu gisoon suñu waa jamono tey li fi xew. Razi ne wa rabiu annahum kaanu yuqarriruuna inda awaamihim anna diina alxaqa huwa alladi hum alayhi. Mu ne gaa yi dañ daan won nit ñi ne leen, rawatina ñi jàngut, ne ñoom lañ amee mooy dëgg. Su ko defee ñu naan leen bu leen déglu wahabiste yi, bu leen déglu salafiye yi, bu leen déglu ibaadu yi, nangam nangam. Te kat ibaadu yi ñoom amuñu tool bu ñuy oote ne nañ leen ko bayali, amuñ ziyaare mboq wala dugub wala bu ganaar. Ibaadu yi amuñ gàmmo gu ñuy oote wala beneen programme. Ibaadu yi amuñu addiye yu ñuy dajaleel ab sëriñ, yooyu yëpp amuñu ko. Waaye xam nga lu tax ñu ne leen, ñu bëgg a wan nit ñi ne leen ñoom li ñu yore kese mooy dëgg? Ndax dañoo bëgg lañ leen di jox mu continuer di des. Razi ne fa ida qarraru dhalik qaalu wa taqwiyatu diini alxaqi waajibun. Su ko defee nag ñu ne ah, fexe ba dëgëral diine ji nga xam ne mooy dëgg nag, loolu moom lu war la.
Waaw, yooyu moom ngeen di dégg ñu naan sëñ bi ku si def dana dem, ku si defut dana dem. Waaw, sëñ bi ku ko defal nangam. Yooyu yëpp ngeen di dégg, yi ci ëpp rek ci melokaan wi nga xam ne moom la Razi di wax, ci melokaan woowu rek la jóge. Razi wax wax ju gudd ba mu yàgg, mu ne damay sàkkoo gàttal rek, mu ne fa bi hada tariqi yaxmiluuna al awaama ala an yabdulu fi xidmatihim nufusahum wa amwaalahum. Mu ne ulamaawu ahlul kitaab ya ci melokaan yu mel nii kat ci la ñuy naxee nit ña bañ jël seeni bakkan di leen ko jox, jël seeni alal di leen ko jox. Mu ne fa hada huwa albatilu alladi kaanu yaakuluuna bihi amwaal annaas. Mu ne caaxaan gañ doon lekke alali nit ñi moo nekk nii. Waaye xam nga lu ma neex ci lu ma gën a yitteel fii, Razi nee na wa hiya bi asriha xaadiratun fi zamanina. Mu ne yii yëpp nag, méthode yii yëpp, nee na suñ sëriñ yi jamaano ji jël nañ ko. Ndeysaan, Razi bu yàgg la doon dund, mbokk yi, bu yàgg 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 yàgg. Waaw, xam ne ba mu faatu léegi daanaka mat na 1000 at. Subhanallah. Waaw, léegi moom bu gisoon sëriñ yi suñ jamono ji, kon lu muy wax? Mu ne wa huwa tariqu li akthari aljuhaali walmuzawirina ila axdi amwali alawaami walxamqa min alxalq. Razi nee na lii nag mooy yoon wi nga xam ne tappalekat yi ak ñi nga xam ne lekk alali nit ñi moo leen wuute, moo leen yitteel, nee na ci yoon wu mel nii si la ñuy jaar di nax nit ñi, di lekk seen alal. Kon nag mbokk mi, nga seetaat loolu ba xam ndax am na boroom xam-xam yu ko firee wala amul yu ko firee. Kon pare naa ci Razi, ma tuxu ci keneen. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ne aaya bi dontu ulamaawu ahlul kitaab di seeni boroom xam-xam ña nekkoon ca sëriñ sa la, ñoom la ci jublu, waaye dafay jëlaale itam képp koo xam ne nekk na ab sëriñ di melokaanu melokaan woowu. Wal ibratu bi umumi lafdi la bi xususi sabab. Ba tey Ibnu Kathir ci tafsiram bi mu tuddee aaya bi ba noppi wane ne ulamaawu ahlul kitaab yi ak seen ubbaat yi lañ jublu, Ibnu Kathir mu ne wal maqsuudu at taxdiru min ulamaai suui wa ubbaadi dalal. Mu ne waaye aaya bi lim jublu mooy wattandikuloo nit ñi ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam yu yées lañ ak jaamukat Yàlla yoo xam ne yu réer lañ. Mu daal di nettali Sufyaan ibn Uyayna li mu wax ne man fasada min ulamaina kaana fihi shabahun min al yahud. Mu ne bépp borom xam-xam boo xam ne dafa yàqu, te yàqu ga mooy di woo nit ñi di lekk seen alal, di addu kalpe seen diina, di tëj yoonu Yàlla wi, mu ne loola de ku ko def ci suñuy borom xam-xam, nee na dangaa am niroogoo niroo ak yahudi. Mu daal di ne wa man fasada min ubbaadina kaana fihi shabahun min annasara. Mu ne képp koo xam ne it dafa yàqu ci suñ jaamukati Yàlla yi, nga xam ne jaamum nga ca réer la ko teg, nee na kooka daa am niiru gum niiru nasaara yi. Mu daal di indi ab hadis. Waaye li nga xam ne moom moo ñu gën a yitteel ba tey ci waxi Ibnu Kathir ji, mu ne walxaasilu altaxdiru min altashabuhi bihim fi axwaalihim wa aqwaalihim. Mu ne daal li xew daal mooy aaya bi dañoo bëgg a wattuloo ñu niiru niiru lu ñooña ci seeni mbir wala ci seeni wax. Loolu la ñu borom bi tabaraka wa taala di tere pour ñu niiru niirulu ko. Kon Ibnu Kathir it moom it bokk na ci wax ñi wax loolu. Ba tey itam bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne wax nañ comme li ma wax noonu ne aaya bi sëriñ si nga xam ne dañuy addu kalpe diine nit ñi ak seen alal bokk nañ ci, dañoo dugg ci aaya bi. Ibnu Atiya ci tafsiram, Ibnu Atiya bi mu tuddi aaya ba noppi mu ne almuraadu bi hadihi al aaya bayaanu naqaisi almadkurina wa nahyu almuminina an tilka annaqaisi murattabun dimna dalik. Mu ne liñ jublu ci aaya bi mooy leeral wàññeeku gi nga xam ne nekk na ci ñooñu ñu tudd muy ulamaawu ahlul kitaabi ak seen ubbaat. Mu ne waaye tere jullit ñi it wàññeeku yooya nga xam ne moo nekkoon sa ñoom, nga xam ne dañ daan addu kalpe diina nit ñi, lekk seen alal, ba pare itam di feg yoonu Yàlla wa. Mu ne tere gi ñu tere jullit ñi ñu mel ni ñoom ak it ñu daw wàññeeku wàññeeku yooya, nee na murattabun dimna dalik, nee na loola nag duggaale na moom itam kadalika ci biir. Kon yaakaar naa ne loolu moom sikki sàkka nekkut si. Moom Ibnu Atiya sax dafa continuer di leeral, mu ne wa suratu hada al akli hiya bi annahum yaxuduuna min amwali atbaihim daraiba wa furudan bismi alkanaisi Wal bi'i wa gayri dalika mimma yuhimunahum ay annafaqata fihi min alsharci wa tazallufu ila Allah. Mu ne yoon wi ñuy naxee, méthode wi ñuy naxee nit ñi mooy dañ leen di wane ne joxe seeni alal, joxe gi nga xam ne moom la ñuy joxe seeni alal ci turu église ya ak jaamookaay ya, dañ leen di wan ne leen loola kat mu ngi bokk ci dépenser sa alal ci yoonu Yàlla, mu ngi bokk tam si jege-jegelu Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne su ko defee alal yéen leen di jox noona nag, ñu di ko lémbale rek, di ko teg, ñoom ñu nekk milliardaire, ña topp ca seen gannaaw nekk ay fuqara ak ay masakin ñoo xam ne amuñu dara. Comme mu ne, comme ni nga xam ne Salman noonu la ko tuddee woon ca tukkim ba, nga xam ne jotoon na ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ daan laaj ñi seen alal ba noppi ne dañ koy joxe, waaye dañ koy jóor rek. Mujj gi ñoom dañuy soppeeku ay milliardaire, nit ñi di gën di pauvre rek, di gën di ñàkk, di gën di nekk ci coono. Kon loolu mooy itam li nga xam ne moom la ñuy gis tey ci suñ jamono ji ba tey. Loola it mooy li nga xam ne moom la ñuy gis. Da ngay gis ki nga xam ne moom mooy laajte addiye yi, di baylu tool yi, di jël dajale alalu nit ñi, kooka dañ koy gis mu nekk ab milliardaire, te ci turu diina la ko nekkee. Waaye sax su yaakaaree ne lii su ma ko waxee day tax taalibe yi dootuñ indi addiye ji, wala dootuñ ma dajaleel, wala dootuñ dem si tool yi, dana ko jaral loola mu ñàkk koo wax. Ngir lan? Ngir mu mën a garder intérêt personnel bi nga xam ne moom lay am ci mbir mi. Kon loola itam wane na ne aaya bi, bépp sëriñ bu ñëw boo xam ne dafay def jëf ja ñooña doon def, ba tey day dugg ci aaya bi, inna kasiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaal annaas bil baatil. Loolu ba tey mu ngi si tafsiru Ibn Atiya. Kon nag mbokk mi, xam naa maa ngi taxaw foofu gannaaw bu ma la indilee ñetti masdar yooyu. Te it loola fekk naa ko ci tafsirul Qurtubi, fekk ko ci tafsiru Jaamiul Bayaan bu at-Tabari, waaye fekk ko si tafsiru yeneen i borom xam-xam. Dama bañ a guddal rek genn guddal gi, loolu moo tax ma doyloo maraaji yooyu nga xam ne moom laa la tuddal. Kon daal borom xam-xam li ñu wax rek mooy al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Dëgg la, aaya bi dafay wax ci ulamaa u ahlul kitaab, muy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ahlul kitaab ya, daan nax nit ñi di addu kalpe seen diina ak seen alal. Waaye nag li tax Borom bi tabaraka wa taala tuddal ñu ko mooy ñu jëlee ci waaru, yëg ne kat si suñ biir it mën na am ñoo xam ne dañuy mel façon melokaan bu mel noonu. Yàlla subhanahu wa taala di ñu ko tere. Waaye nag loolu moom dañ koo gis, dañ koo gis bu baax a baax a baax. Te li am solo mooy al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Maanaam du wut ne aaya bi ñële la doon wax, kon keneen du si dugg. Loolu taxu koo jóg, taxu da jóg aaya bi. Loolu moom kon gis nañ ko iyaanan, ay nit ñoo xam ne ci turu diina ci la ñuy nax nit ñi, lekk seen alal, di leen dig aljana, waaye sax wëlbati leen, au lieu que ñu def leen jaami Yàlla, ñu bëgg leen a def seen jaami bopp ñoom. Nga xam ne yi nga xam ne Yàllaa ko jagoo sax, am na si yoo xam ne dañuy sàkku nit ñi di leen ko defal léeg-léeg ngir garder seen intérêt personnel. Loolu tax na lu baree bare lu ñu leen war a wax du ñu leen ko wax, ndax dañu jàpp ne bu ñu leen ko waxee, ñooña lañ leen di dajaleel ci alal wala tool yañ leen di bayal, ñooña dootuñ ko nangoo bay. Loolu mu jaral leen loola ba tax ñu bàyyi ko. Kon defe naa ne mbokk mi, preuve yi nga doon laaj mu ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw sëñ bi, xam nga dafa di gàcce lool nag. Mag ñi ñuy tiitaroo, kenn si ñoom du doon milliardaire. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mag ñi ñuy tiitaroo fii, kenn si ñoom du doon milliardaire. Ñu jógee fi, ñu ñëw daa di jur affaire yi, daa di ne ah waaw, suñ maama ko liggéey, suñ maama defoon lii, suñ maama defoon laa, looloo tax ñu nekk milliardaire. Déedéet. Xam nga lu xew? Mag ñi dañ daan liggéey seenu ñaq di ko dundee ba noppi it daan génne ci seen jiba di jox seeni morom. Tey nag li fi ne du dara lu mooy dajale rek. Ku toog soo jógee milliardaire ngay nekk, kenn ku nekk rek am milliardaire lay doon. Léegi nag loola moo jot pour ñu seetantal ko, moo jot itam pour ñu bàyyi ko xel. Sëñ bi, maanaam ñun réew mi Yàlla ñu nattoo financement. Maanaam réew mi Yàlla ñu nattoo financement. État dañ koy financé, këru diina dañ koy financé, Arabie Saoudite dañ koy financé. Du problème. Xam nga luy gàcce? Ñu lay financé te yow doo liggéey, doo jàngale, Doo yar. Yow daal xew-xew ba moom lañ lay gis, su paasee da nga naan mott daa di dem tëj sa bunt, kenn dootu la gis lu dul xew-xew ba ñëwaat. Mais loolu mooy problème bi nag, loolu mooy problème bi. Ma ne ki ñuy financé, nga xam ne gumba yi mën nañ koo dajaleel, ngaana yi dajaleel ko, ña nekk ca kaw ga amuñu dara dajaleel ko, ku am ganaar jàpp yët ko, yépp si turu ne moom mooy sëñ bi, ba noppi kenn du ko gis mu jàngale. Ndeysaan, loolu mooy gàcce, loolu mooy gàcce. Kooku kenn du ko gis mu jàngale, kooku kenn du ko gis mu téye microphone di wax ci mbiru diina, kooku kenn ñemewu da toog ak moom di ko laaj masala diina. Yow boo toogee rek la ngay dem mooy sëgg, dégg nga, lu ñu wax nga daal di ne daal noonu la. Loolu rek, loolu ba kañ? Loolu lañ war a bàyyi xel. Problème bi foofu la nekk. Mais ku ñuy financé kay te ngay jàng kay, di jàngale, di liggéey, di tabaxi ay jàkka, di gas ay teer, loolu baax na, loolu du problème. Problème bi kay mooy kii laaj financement wu gumba yeeg, financement wu ngaana yi, financement wu waa kaw ga, ziyaare mboq beeg, bu dugub baag, bu gerte baag, bu ganaar gaag, yépp mu di ko laaj, te moom du jàngale, xaala du ko wax, kenn du dégg ci moom mu wax dara lu jëm ci diine. Waaye boo ko gisee sax muy yëkkati kàddu, xamal ne événement moo jot. Su événement passé rek kenn dootu ko gisati. Ma ne financement boobu mooy financement wu gàccee, boobu mooy gàcce. Waaw, ñi ngeen di ŋawti ŋawtee ci waa sunna, ngeen tuddee leen ay wahabiste, lu ngeen xam ngeen tuddee leen ko. Ma ne ñi ngeen di ŋawti ŋawtee ci ñoom, bët bu set ngeen dégg leen ñu nga amal darsu sa rajo bële, ñu nga amal darsu sa jàkka jële, ñu ngay def conférence bële, ñu nga ci àdduna bi fële. Bët bu set ñu dégg leen ñuy def loolu. Allahu akbar. Amaa ñii nag fu ñu leen di dégg ñoom, bu événement jotee rek si lañ leen dégg, bu événement passé kenn dootul leen dégg. Mbokk yi, nañ jóge ci melokaan bi ñu nekk nii. Mag ña ñuy wax ne ñoom la ñuy roy, loola dëgg la, baax na, nañ leen roy, waaye nañ fàttale ko nag li ma wax: inna wa in ahsaabuna karumat lasna ala al ahsaabi nattakilu. Mag ñi baaxoon nañ, waaye la fi mag ñi baaxoon defoon rek, buñ sukkandiku ci loolu rek. Nabni kama kaanat awailuna tabna, nañ defoon ba tabax, ñun nañu def noonu ba tabax ñun itam. Wa nafalu fawqa ma fa, nañ jéem a def lu raw ñoom la ñu defoon. Loolu mooy roy mag. Mais roy mag goo xam ne roy mag ci lekk, roy mag ci naan, roy mag wax dajale leen ma hadiya, loolu du roy mag. Loolu bu fekkee noonu la, réew mi du avancé, du jëm kanam. Waaw sëñ bi, yow man damaa wax ab sëriñ rek. Sëriñ dana nekk wahabi na, dana nekk keneen. Léegi su fekkee wahabi na moo ko def, mu moom ko. Bu fekkee beneen sëriñ a ko def te mu moom ko rek. En tout cas man sëriñ laa wax. Sëriñ moom am na ci boor bu ne. Waaw, wahabi yu ne am na ay sëriñ comme ni nga koy tuddee. Kadalika tam ñeneen ñi tam nag geneen wet gi am nañ ay sëriñ. Léegi nag ñu seet nag san sëriñ ñooy def loolu ba pare nag te duñ jàngale. Soo leen gisee ci événement nga leen gis, bu événement ba amut rek kenn du leen gis. Léegi nañ seet ñooñu ñan la. En tout cas man moom, man nag moomalewu ma, man sëriñ rek laa wax nag, moomalewu ma ko ñii rek de. Pourtant man nag ñëpp laa ko boole nag moom. Waaw, man sëriñ rek laa wax. Képp koo xam ne sëriñ la boo xam ne noonu nga melokaanoo, su boobaa yow si nga bokk.
Wallahi wallahi, seen Fàllu fi ne nii xéewal gi Yàlla xéewalee ñi fi mag ñi bàyyi, surtout yoonu murit la na fàng nag, waaye nag bàyyi boo ñu lem seeni gën di toog de ba waxee ñu naan addiyee jeeg nangam, loolu rek moo leen tiital. Waaye ñun ñi nekk ci àll bi di liggéey de, saa bu ñu liggéeyee danañ ko jox suñuy sëriñ. Bu ñu faatoo, bu ñu Yàlla yóbbee ci safara, loolu ñu jël, waaye àjjana lañ ci bëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Abu Ibrahim. Waaw, ñëw nga ci leeral yi, am na solo. Comme que indi nga li nga wax, nga dem gëstu ji ba am tuuti ci ay firnde yoo xamante ne bii moom nga wax. Xëy na nag dañu wax ne li nga wax lépp noonu la, waaye déedéet, waaye da nga indi say wax, wàccee ko, firee ko ba léegi ni la neexee. Ba léegi man li ma soxla woon ci dalil moo taxoon ma ne la al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab googu da nga ko xamul, ndax aaya bi da ngaa waroon a xool ci lan lay wax ak ñan lay waxal ak ci lan lay wax. Benn bi mooy aaya bi waxut ak ay jullit. Ñaareel ba moom mooy aaya bi la muy wax ak ci yow li ngay wax dañoo wuute. Ñetteel ba mooy waxi Razi ji da nga ko jël firee ko na la neexee, nga wàccee ko, nga jàppee ko ay sëriñ. Ku la wax ne la loolu Razi ay sëriñ la doon waxal. Ñaareel juróomeel ba moom mooy ne li ngay wax naan al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab, kooku dafa am ay qawaid yoo xamante ne bii ci lay tënk. Am na lu ñuy wax ay qara'in ak i siyaaq, la budd an
Tanzura ila siyaqi al ayati awalan wa qara'iniha thumma ila madluli al aya. Waaye loolu lépp defoo ci dara, da nga kaa jël rek nga firee ko ne la neex, nga ne Razi, donte yow Razi mi ngay wax sax xam naa ne gëmoo ko quoi. Waaw, parce que yéen da ngay wax ne Razi huwa min al mutakallimin, min al ashaira, kida kida, min al mu'tazilin ala xasabi qawlikum yaani. Moo tax li nga ginnaaw bi nga gëstoo nag ba nga xam ne amoo delluwaay ci, nga xaw a dem jël ko, jël wax ji nag firee ko na la neexee, noo xamante ne bi jublu ko ci woon. Mais ba léegi liñ soxla woon ci ay adilla andi woo ko. Ñett juróom-benneel ba mooy yow yéen gëmu leen daanaka waxi borom xam-xam yi, ndax da nga wax ne Qur'an ak sunna rek. Aaya bi jël ko nga firi ko bil Qur'an aw bi sunnati. Waaw, firil ñu ko bil Qur'an, al Qur'an bil Qur'an aw bil Qur'an bi sunnati, ndax yéen borom xam-xam yi gëmu leen li ñuy wax. Waaw, ñu ngi jégal nag, bëgguñu woon a guddal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw sëñ bi, ah, la hawla wala quwwata, yow fii ngay mujj. Waaw, kon jërëjëf. Léegi kay xaaral ma bàyyi la rek. Man moom la ma waxoon indi naa si firnde. Jàpp naa ne ñi ne ci groupe bi, ku ma bañ ak ku ma bëgg ak ñëpp xam nañ ne man indi naa firnde ci la ma waxoon. Te yow moom waxoo fi dara nag. Léegi dangaa war a ñëw indi say firnde kay. Yow mi topp di bàkku fii si suba ba léegi nii rek, nga ne dajale naa sumay firnde, doo wax ne li ma wax yëpp du noonu, waaye ba mu yàgg Razi yéen gëmu leen ko. Ñun waxuñ ci domaine boobu sëñ bi, ñun ci tafsir la ñuy wax. Nga ne ma indil la preuve, indil naa la preuve. Léegi nag yow doo indi li nga amee. Yow amee woo dara, moo tax amee woo dara, loolu moo tax. Waaw, kon nag man gannaaw jëli bi moom, daana al aana min altashadduqi waltafaaxuri waltajabburi, daana min hadihi al umur ma daama anta ma indaka dalil wala indaka burhan fima taqul. Da'na al aana min hadihi altharsara allati la tusminu wala tugni min juu. Wa barakallahu fiik wa shukran. Waaw sëñ bi, yow kay du ma wax ne bokkoo si ñi nga xam ne wala taqfu ma laysa laka bi ilm, waaye yow man dama laa boole sax si ñi Sufyaan doon wax noonu ci suma biir wax ji, mooy man fasada min ulamaina fa fihi shabahun bil yahud. Yow li ngay def nii yadullu ala anna fiika shabahun bil yahud, parce que ulamaa yi dañoo wax rishwa, tudd li nga tudd noonu, tudd yeneen i mbir ci aaya bi. Yow léegi loolu da nga koy nëbbu parce que arrangé wu la, loolu moo tax nga di ko nëbbu. Yow kon an sa ragal Yàlla. Man jox naa la tafsiru Ibnu Kathir, dellu fa ndax aaya bi li ma wax nii newu fa. Jox naa la tafsiru Razi, dellu fa ndax aaya bi loolu nekku fa. Jox naa la tafsiru Ibn Atiya, dellu fa ndax aaya bi loolu nekku fa. Encore jox naa la tafsirul Qurtubi, jox la ñeneen ak ñeneen. Léegi yow da ngay dellu si ñooñu, nga jàng lañ fa wax, wala nga indi ko, nga photo ko, indi ko, dugal ko ci groupe bi. Da nga koy photo, nga dugal ko ci biir groupe bi, ba xam ndax lii ma wax nii nekkul ne moom la ñooñu waxam déet. Xam nga li gën a garaaw mooy koo xam ne day def jikko yahud. Waaw, aaya bi ko arrangé pare na pour jàng ko, mais aaya bi ko arrangé wut daa pare pour nëbbu ko. Loolu moom jikko yahud la, loolu dañ ko war a moytu bu baax a baax a baax. Man damaa indi ay téere. Yow kay li nga waroon a wax mooy ah, dellu naa ca téere ya nga wax, li nga wax nekku fa. Mais bu fekkee li ma wax nekku fa, photo ko dugal ko ci groupe bi, ndax du nekk gàcce ci yow. Xam nga lii problème mooy loolu moo tax ahlul ahwaai yactaqiduuna summa yastadilluun. Hadi mushkilatukum, antum tactaqiduuna albatil thumma taduruuna fi kulli naxiyatin wa tatlubuuna addalila li hada albatil, fa kayfa tajiduuna addalil? Kayfa tajiduuna addalila ya axi? Ahlul ahwa dañuy gëm ba pare doog a dem di uti dalil. Loolu dafa garaaw. Soo gëmee ba noppi doog a uti dalil, soo amul dalil, loo dajee rek da ngay for dugal sa mbuus. Te nag da nga for ba foraale jaan, jàpp ne matt moom nga for pour bëgg ko dem toggee ji. Kon yéen da ngeen am problème. Problème yi da ngeen ko war a lijjanti. Waaw, da ngeen war a lijjanti seen problème yi ngeen am nii ba noppi. Yow bu dee jàngkat nga léegi, da ngaa war a wax ne ah, waa ji li mu wax si tafsiru Razi nekku fa, xaar leen ma indi leen tafsiru Razi, wala xaar leen ma indi tafsiru Ibnu Kathir, ñu xam ne li nga wax wér na. Léegi ah, ulamaa u ahlul kitab lu bon luñ doon def, aalim bu ñëw ci suñ diina ji di ko def bokkuloo ci.
Loolu wax la. Nga ne yow riswa la. Indi benn tafsir boo xam ne dafa wax ne loolu riswa la kese, waxul yeneen yeneen wax tappale ci diina ak di nax nit ñi, di leen wax ne dépassé leen alal seen alal si turu diina. Indi ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw sëñ bi, yow daa mel ni da ngaa bëgg ma wax ak yow de, waaye problème bi mooy su fekkoon ne da ngay wax ci xam-xam kon daañ mën a waxtaan, mais yow comme yow da ngay wax ci saaga ak lu ñaaw, léegi man du ma mën a wax ak yow. Waaw, bu fekkee ne maanaam jànguloo, da ngay dem jéem a lijjanti ji jàng. Yow yaa da nga am problème parce que koo xam ne sa pas-pas ba léegi xamaguloo ne waat ci nit loolu dañ koo tere, kooku yow daal da ngaa war a dal daal. Donc man bëggumay nekk di dugg ak yow ci yeneen mbir daal. Te it saaga moom bu desee loolu foog naa am na leneen lu ma ko gënal moom, ay wax yu ñaaw rek fekkee moo des loolu am na leneen lu ma ko gënal. Man awma joti saaga wante wala xasante. Ki ma mën a waxaat mooy koo xam ne dama ko naan indil aaya sàngam, indil téere sàngam, indil waxi borom xam-xam yi ko, donc kooku laa mën a waxaat. Mais ki nga xam ne saaga moo des, bu fekkee saaga moo des, man jàngiwu ma woon lool. Waaw, man nekkul ne loolu laa jàng, loolu moo tax. Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax a baax.